Ndaxte foo dem fii ci àddina bi nga fekk fa ñi taxaw ci ndigal bi. Commencé ko ci Touba ca kanam. Tey gi yéen international ngeen, fépp ngeen nekk, ngeen indi fi nag ay résultats yu dal xel, yu am solo. Yéen da ngeen nekk ci lu maanaam lu concret ci terrain bi, boolewu leen ci wax bu.
Résultat yaa ngi ni ci li ngeen def yëpp gis nañ ko. Magazine bi ngeen defar nii am na importance lool. Conférence bi ngeen di def di ci woo jigéen yi, macha Allah. Te réalisation yi ngeen def Touba gis nañ ko, mooy tali ngeen defar, adduction d'eau yeeg yooyu. Je pense que modèle boobu dañ ko war a démultiplier ci Sénégal yëpp. Gox bu nekk war na am Touba ci kanam, parce que liggéey bi ngeen def loolu mooy développement.
Ñu saluer seen générosité, parce que ku la woo ci liggéeyal Sëñ Touba rek yow yaa ko yoreel. Dégg nga, ngeen ñëw di wax nit ñi kaay leen ngeen def ci mbiri Sëñ Touba ci dëkku Sëriñ Touba, kooku ñëpp ko war a rafetlu, ci ñëpp ci war a def seen kem lay kàttan. Ba pare aussi ngeen jël loo xam ne li mooy yaru daara ak xam-xamu daara moo leen may ngeen nekk ay développeur di def loo xam ne ñi nga xam ña nga génne Sorbonne, génne HEC, mënuñoo def modèle de développement économique yi nga xam ne ni ngeen ko def au nom de Serigne Touba. Loolu lu ñu war a
Nit ki daf ko war a jàppee comme lu muy jaayanteeg Cheikhul Khadim, mu doon loo xam ne day jóge ci alalam, mu doon loo xam ne dafa sax. Ndax li ma doon wax sànq rek, lu mu xat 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 xat, nit sooy liggéey ba weer bu dee jot, sa waajur su toogee ne la xanaa war ngaa mën a yëkkati 1000 francs weer bu dee rek jox ma ko